Waaw, su duggee ci ay benn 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 benn, Modou Lo dina am lu ko métti trop. Moom maa la ko wax fi moom.
Loolu daanu ko benn benn.
Modou Lo Déedéet, déedéet, Modou Lo kenn du benn benn la moom. Benn bi soog tamit boo koy agressé, da ngay am ay argument yu leer yoo koy agressé. Waaw, soo ñëwee aveuglement agressé ni mën na laa gaañ encore. Da ngay indi ay argument, ay argument yoo xam ne da nga am argument boo xam ne lii da ngay ñëw damay def te mu ñëwee nga appliqué loolu.
Ousmane
Waaw, c'est que dafa nekk mbër moo xam ne neexul canaliser. Waaw, mënoo koo sëkkatal ba mu def lu mu war a def wala nga dox ci kawam. Soo koy def na nga ko teg ci yoon, ci yoon bu wér wér wér, mais aveuglement nga jóg ñëw daal ci kawam nii, mën nga am lu la métti trop. Waaw, Sa Thiès nag lu mu liggéey ci doole na ko xeeb, parce que Modou Lo ni mu toll nii, ni ko gars yi di xeebee, ñi ci bëri loolu moo leen sonal. Da ngay ñëw xeeb jëmm ji nii ba dem ba ci bisu géew ma nag, bisu làmb ja mu sonal leen. Waaw, lu mu liggéey ci doole na ko xeeb. Xale la, waru nangu Modou Lo ëpp ko doole. Xale la quoi, moo gën a féete xale Modou Lo. Waaw, Modou Lo ay moroom Balla Gaye la, Sa Thiès xale la, moo ñoom ñoo ko mag. Comme dafa war a woon a prouver, waru nangu Modou Lo ëppale ko dara. État de forme ak lépp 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 da ko war a indi bu doy. Waaw, indi ñaan bu doy, surtout nag concentration, concentration bu doy doy doy. Waaw, parce que Modou Lo li koy gagné yëpp ci la bokk. Waaw.
Salif.
Ay concentration.
Confiance maanaam na gëm-gëm de.
Non, confiance ak concentration bokkul de. Mën nga am confiance, am nga confiance, entourage bi yëpp dañ ci jàppale. Mais xam nga boo jubee combat, il faut nga am mental bu dëgër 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 dëgër, mental de fer, parce que lamb dafa bëri coow, dafa bëri ruq, dafa bëri ay wax. Soo amul yeneen mental yi nag, pour nga perdre sa combat day yomb. Soo xoolee di nga dem ak Eumeu Sène, loolu moo ko ci dal ba mu ñàkk combat am. Dafa ñëw may Eumeu Sène temps, jox ko ay cër, cër bu ëpp, sama grand la, sama lii, sama laa, ba Eumeu Sène yoxoosu ko. Te làmb laaju loolu, làmb adversaire wala ko may jàmm, da nga koy agressé ci signature yeeg yëpp. Mu si làmb ja moom moo am lu mu la bàyyee xel, mais soo ko bàyyee ak sagoom, bu ñëwee jour làmb ja day nekk en l'aise, te mu nekk en l'aise doo ko daan. Gars yi ko ci bàyyi mu nekk en l'aise doo ko daan. Waaw, ñu bàyyi yeneen gars yi ñëw jox, ñu bàyyi yeneen gars yi ñu jox seen xalaat rek.
Naar.
Xam naa du yàgg, damay wàcc. Booy ku ci am question moo may laaj, nga laaj ma ci diggante Sa Thiès Modou Lo. Maa ngaa préparé dem. Ku ci amul question ma wàcc.
Incha Allah, incha Allah.
Léegi Barou na la laaj.
Naar.
Waaw.
Yaa ngi jàmm?
Sant.
Kontaan kontaan ci live bi.
Waaw.
Yàlla na kontaan.
Vraiment affaire bi neex na, neex na trop, neex na trop, macha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, lii mooy sport quoi, ma ne lii mooy sport quoi, vraiment.
Waaw, kaf ak ree la rek, kaf ak ree la rek.
Waaw, ma ne lii mooy sport quoi. Xam nga ku nekk du ñàkk nga am fi nga far, mais teewul nag bu ñu naree wax qualité yenn mbër, qualité mbër bu nekk rek dañ koy wax quoi.
La dif.
Waaw, mais tamit.
La dif.
Waaw.
La dif, la dif.
Xam nga waa ji.
Grand Modou, grand Modou, ku am loo koy laaj nga laaj ko ko.
Waaw, grand Modou bëggoon naa ko fekkanteeg moom fii, parce que moom neex na waxal, parce que xam na làmb dem.
Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg.
Waaw, grand Modou.
Waaw.
Dama laa dégg boy bi di wax si affaire combat bi, teel nañ ci wax.
Waaw.
Maanaam yow li nga wax laa ànd, mais boy bi dama ko xaw a jox raison. Seulement gars yi dañu war a bàyyi di wax si maanaam lamb ji ni lañ ko war a mën a bëree, mais jaay lamb mën nañ ko jaay 2 ans, day tax bés bu ñëwee mbër yi kenn du tricher, amateur yi fay billet yi cher, promoteur bi gis si boppam. Loolu mooy lamb.
Ba pare ku nekk danañ la ñaax.
Modou Lo Balla Gaye, xam nga ñaata mois lañ ko taxawal? 9 mois, 9 mois.
Te dafa amoon coow.
Waa léegi problème bi mooy ay Franc ñoom ak ñenn ñi, pour man ñooñu waruñu toog 3 mois te bëriwuñu. Pour man laa wax, yenn mbër yi waruñu toog 3 mois. Boo xoolee état de forme yenn mbër yi nga xam ne du ñu ay athlète, nga xam ne pour ñu jël masse musculaire dafa gaaw, ñooñu waruñu toog 3 mois dañu bëri.
Promoteur bi bu doon guerrier, promoteur bu doon guerrier, démb rek maa ngi koy wax sama xaritu mbër bi, dama tudd turam, ma ne ko promoteur bu doon guerrier, ci même jour bi lay tëgg Tapha Tine Franc.
Non, pour man Tapha Tine Franc kenn waru ko tëgg, xam nga.
Parcelle lëngandoo, jooyandoo, ñibeendoo.
Non, yow loolu nga yéene waa Parcelle. Xam nga yow bu doon da nga naan bu doon dafa bëgg a coow, xam nga lan lay tëgg?
Waaw.
Samedi dimanche, comme Ada Fass ak kii nu mu tudd, Liss Ndiago. Xam nga dafa am le lendemain Balla Gaye de bëre.
Xam nga lan la waroon tëgg? Balla Gaye Franc croisé croisé. Modou Lo jël rakk ji.
Man nag Man nag laa di Moom dàqal.
Bàyyi Balla Gaye.
Mais Père Modou.
Bàyyi leen, xam nga balaa muy neex, balaa muy neex ñuy déglu.
Mais yow, est-ce que xam nga ne sa kii nii Sa Thiès Modou Sa Thiès Modou
Mais grand, bàyyi leen ñu continuer wax nit bi wax dañ koy bàyyi mu wax ba pare, après nga door a wax.
Ak Balla Franc du arrangé waa kër du wala de boo xoolee benn instant, parce que Balla Gaye ak fi mu jugee.
Benn cumbukaay mooy daan ñaari cumbukaay.
Non, déglu ma rek, dama lay wax benn daa lu ma bëgg a expliquer tuuti rek.
Ak oustaz.
Xam nga Xam nga, waaw, comprendre, mais ma ne xam nga tey boo xoolee Modou ak Franc, ñoom ñëpp instant yii ñu ngi si ay dynamique yoo xamante ni baax, macha Allah.
Cumbukaay oustaz.
Am confiance. Léegi boo xoolee Balla Gaye si défaite bi mu jugee, Sa Thiès di bëreeg Modou Lo bi nga xamante ne tey boo xoolee tey palmarès Modou Lo, mën nga naan trois défaites yi mu amee, ñaari mbër ñoo ko si daan, ñaari mbër. Kon xam nga kooku booy bëree moom tey, il faut nga am ay conseils yu baax. Kon c'est-à-dire Balla Gaye instant nii dafa war a nekk si ginnaaw Sa Thiès, fekk du xalaat benn combat wala du xalaat dara daal, concentré wu si combat Sa Thiès bi ba mu jàll. Xam na yaa ngi comprendre.
Salaamaaleykum, dama may ma nuyoo ba pare.
Mën naa bëri.
Naar.
Waaw.
Naar, xam-xam bi génn, mais dafa jaxasoo. Nit buy wax neen koy bàyyi mu wax ba daaneel sax ngeen xam ne fan la jëm quoi.
Waaw, aca jëlal, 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 jëlal.
Mais xam nga nit buy wax ngeen dagg ko du neexul. Tey nit bu waxee benn 3 minutes sax, 3 minutes wala 2 minutes.
Adama, maa ngi ñëw ci yow.
Après.
Waaw, gannaaw léegi baal ñu yeggali.
Damaa bëgg a génn moo tax.
Waa, aca, aca, nuyool, nuyool, nuyool.
Adama, ñëwal.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di rafetlu seen émission bi. À chaque fois damay toog di leen déglu, mais macha Allah.
Jërëjëf Adama.
Waaw, man maa ngi dëkk benn baraag, maa ngi dëkk Yëmbal benn baraag, di sax fañ si Modou Lo tamit. Modou Lo saa yu amee combat sama xol day sedd te macha Allah mooy loolu.
Célibataire nga wala marié nga?
Man célibataire laa.
Kon kay nañ la may jëkkër mbër rek.
Franchement, mais maa ngi am kontaan bu baax a baax. Modou Lo moom saa yu bëree mosuma tiit, mosuma ragal, mais bés bu mu doon bëree moom Siteu moom seen combat bu mu taxawee moom, wax dëgg Yàlla moom, Yàlla moo ci def jàmm, mais wax dëgg Yàlla awma ci woon confiance franchement. Mais Modou Lo Sa Thiès moom, wax dëgg Yàlla sama xol sedd na te macha Allah noo ko mayee sens noonu la te dina ko daan incha Allah, te Modou Lo dina ko daan naa.
Adama, Adama.
Ok.
Adama, Adama, loolu foo ko teg?
Ah, dama xam sama mbër rek. Ci fulla ak faydaam. Wax dëgg Yàlla ku juum daanu.
Fulla ak faydaam la ko Balla daane woon. Affaire yi du fulla ak fayda.
Tidiane Faye, naka mu?
Waa kii nu ma tudd Naar.
Waaw.
Waa dafa am lu ma bëgg a leeral tuuti rek.
Waa, ñëwal.
Moom lamb ku bañ a daanu bul fa dem.
Déedéet.
Ala kuli alin, Yàlla bi ma sàkkee dee dafa sàkk dundu, dee la njëkk a sàkk. Gis nga daanu. Mbër bi demoon si sëñ Fallou ñaanal ko ne ko damaa bañ a daanu, mu yóbbu ko ba si armeer yi ne ko gis nga ñële tëdd. Mu ne ah, ma ne ko ñooñu rek ñoo du daanu parce que génn nañ àdduna. Lamb ji kenn moomu ko. Lamb ay tur fi nekk, ay Balla Gaye, Modou Lo, ay tur, mais dafa am mbër yoo xamante ne foog nañ ne ñoom su asamaan si dee wàcc ñu tey ko. Balla Gaye, Eumeu Sène, boo xool bu ñuy bëree dañuy wax ay wax yoo xam ne après lamb ji sax da koy rus a déglu. Modou Lo dina daanu ala kulli alin. Li mu ñaan nag mooy mu bëre ba pare yóbbaale couronne bi. Sénégal dafa am ñoo xam ne bëgg nañ làmb mais xamuñu làmb, bëgg nañ sport mais xamuñu lu sport. Franc, Eumeu Sène liñ waxante woon yëpp démb, est-ce que xam nga ñi si doon wax yëpp ruus nañ? Nañu dal ci làmb. Mbaye Gueye, Pape Diop jaar nañ fi, Tubaabu Joor Manga jaar na fi, lu ne jaar na fi si làmb. Ousa Sow, Eumeu Sène bii jaar na fi. Ñoo seen diggante dafa meloon ne Modou Lo, Balla Gaye ak ñu ko fekkee. Mais dama la bëgg wax benn affaire: làmb bu mu tax kenn noonoo kenn. Mbër yi après dañuy nekk ay xarit. Modou Lo ak Ama Baldé léegi ay gaayan lañu.
Loolu am na.
Léegi dama leen bëgg wax benn affaire: làmb ji bu nu bëggoon mu sàjj, bul xool daanu daanu. Dañu toll ci phase finale. Balla Gaye léegi mu génn ci làmb ji, Gris Bordeaux léegi mu génn, Eumeu Sène léegi mu génn. Nañu jël si xaale, nañu jël si xale yi wala mag yi lekk xaalis. Làmb boo paree làmb yoroo loo dundee, kenn du la ko jox.
Day métti, loolu laa doon wax, nañ wut cere bëy, cere bëy lañ war a wut.
Gars yi nekk fi naan ay bul bëree kii, bul bëree. Gis nga Balla Gaye, Balla Gaye def na li muy def ci làmb lépp, Modou Lo def na li muy def ci làmb. Xale yi ñëw ñoo yenn xale yi ñoo defagul dara. Xale yi nga xam ne bëri nañ fi, amuñu 10 combats ba tey bëri na fi. Balla Gaye amul lu muy prouvé ti, Gris Bordeaux amul lu muy prouvé ti, Eumeu Sène amul lu muy prouvé ti. Ku ko daan moo ko war a daan Eumeu Sène. Balla Gaye ki ko war a daan moo ko war a daan. Balla Gaye dafa daan ay magam, jëli fi roi des arènes bu fi def 15 ans daanuwul. Tey nañu Balla Gaye ak Franc nañu bëree. Balla Gaye dem préparé ñi. Franc daan na ma, loolu du gàcce. Combat boo xam ne dañ lay jox 150 millions, kan moo la ko mën may? 50 millions, kan moo la ko mën may si jamono ji? Nañu bàyyi caaxaan yi, lii liggéey la. Liggéey bu lay jox 100 millions amul sax si gouvernement bi.
Déedéet.
Voilà, li may mën a xamal nag mooy Modou Lo jël na combat bu metti. Modou Lo saa yoo jëlee combat bu metti, ma wax la ko fii, combat bu metti mooy combat 50-50, combat boo xam ne mënoo wax ne kii moo mën kii. Modou am na ay atu, Sa Thiès am na atu. Moo li ma nekk nag si combat bi, li tax Modou jël Sa Thiès, Sa Thiès dafa nekk nit ku respecté nit. Gis nga, nit wax la ñuy nawee nit. Sa Thiès nit ku respecté. Sa Thiès nekk roi des arènes ci kaw Modou, lu mu mérité la. Yàgg na ci làmb, def na fi lu ne. Léegi nag examen di ko def trois fois amu ko, bu ko defee quatrième fois am ko, da nga naan enfin. Ñëw na Malick Niang daan ko, ñëw Boy Niang daan ko, ñëw Eumeu Sène daan ko. Bu daanee Modou Lo wàcc na, parce que yoon boobu yoonam la, xam na ko. Man waa kër Balla Gaye faralu ma leen, mais lamb lamb la rek. Mënuñu fi wax ba bañ nit ba mu dee wala du am xaalis. Lu nit war a doon dina ko doon. Modou Lo mii am na ñoo xam ne tey waa kër Balla Gaye surtout laay wax, ñoom bu doon seen sago suba suba Modou Lo ñàkk couronne bi. Modou Lo bu ñàkkee couronne bi suba, du tax ñu xas ko si làmb. Kenn mënu ko xas si làmb. Balla Gaye kenn mënu ko xas si làmb. Eumeu Sène kenn mënu ko xas si làmb. Tyson sax kenn mënu ko xas si làmb. Ñi ñuy xas si làmb voilà, ñi ñuy xas si làmb mooy ñu dugg si làmb defuñu, puusuñu, paasuñu, daan nañu fi deux combats wala trois yu tegle. Am na ay xale yu fi jógoon ba ñëpp yaakaar si ñoom, fan lañ mujj? Bëgguma tudd ay tur. Léegi nag làmb ji ñun nañu muus, nañu bokk ndey, nañu bokk baay. Amateur bul xeexati sa morom amateur di ko saaga ndey. Kër da ngay dugg, jabar faral Balla Gaye, jëkkër faral Modou Lo. Làmb ji fare yam, ñu def seen poste, bu ñu paree dem nuyoo teewaat, nekkaan ay xarit, ñoo bokk ñoom seen groupe WhatsApp. Loolu laa amoon lu may wax.
Xanaa gisoo Siteu? Xanaa gisoo Siteu bi muy bëree?
Waaw.
Siteu bi muy bëree. Siteu bëggul def dara ci kanamu yaayam lu jëm sax ci ay gàllaaj ak lu mu noon, ndax parce que yaayam Balla Gaye rek la bëgg.
Isa xam ngeen benn affaire si Siteu?
Moo tax Siteu daw seen kër.
Waa déglu ma, dégg du loolu.
Donc war ngaa xam ne donc làmb ji
li ko yóbbu seen dëkk du yaayam. Li ko yóbbu seen dëkk du yaayam. Mais Siteu
Salaamaaleykum, kenn kenn waaye bu ko defee gars yi kenn ku ne bëgg a wax sa xalaat.
Waa ca léegi ba ma bàyyi kon keneen continuer, amul problème.
Léegi Sonko ñëwal.
Siyaar naa la ko baaxee di siyaare mbooloo ku ma fekk ci kaw panel bi.
Jërëjëf.
Ok, ñaari question laay jëkk a posé. Benn bi ci Sa Thiès la.
Koo koy laaj moo grand Modou.
Waaw, Modou moom maa ngi ñëw ci moom.
Waaw.
Sa Thiès. Gannaaw lii ma la wax, takkal téere du question sëriñ, du question dara, da lamb laay suivre di ko bàyyi xel. Mais Sa Thiès mbooloom bëre yu mas a bëre, daw di attaqué, daw di yu delluwaat. Bu ko defee maanaam moom door mu këpp dañuy door mu këpp moom mën a jege Sa Thiès.
Modou Lo dóor Sa Thiès mu këpp.
Modou dóor Sa Thiès mu këpp, ndax daw siggi boobu bu koy def noonu na mayu Modou kor.
Da ngay tafu bu baax. Taful bu baax, waaw, taful.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw.
Waaw da
Sa Thiès nag moom lenn koy may sens ci Modou Lo, mu daw jaxasoo ak moom, bañ a ne fay xeex di taxaw di mépp di kam ni mu doon bëreeg Boy Niang. Du ko defee jël bu ñaaw ngay gis ci Sa Thiès. Modou nekk na mbër moo xam ci mbër mu naqaree la bëre la, mbër moo xam ci tactique, bu sëggee day bëre, bu siggee day bëre, bu sëgg day dóor, bu siggee day dóor te day xool. Sa Thiès nag day maanaam day mépp géem génnaat jaxasoo ànd ak yow. Bëre boobu bu ko bëree Modou Lo moom roi bi moom da koy dégg rek, waaye du koy daan Modou.
Waaye da ngay laajte wala da ngay joxe point de vue?
Non, damaa gis ni ma Sa Thiès ni muy bëree. Nit ki da nga nangu ni muy bëree. Sa Thiès bu ne tekk tekk rek ci làmb ji. Déglu ma, Sa Thiès bu ne tekk Waa grand mais bàyyi may wuñu.
ngay joxe wala da ngay laajte?
Sa Thiès bu ne tekk ci làmb ji, maanaam mbër mu koy daan ku naqaree daan lay doon. Am na doole, am na gër bi, taxaw na. Bu jàppee mën na continuer, waaye ni muy bëree nii ñu koy encouragé nan ko nan tekk.
Fexe ba jàpp Modou ci ñaari ngem bi, bañ a ne bañ ko may muy dóor rek noonu di taxaw di calcul fii ba set du ko daan.
Yow loo bokk ak Youssou Ndour?
Ah.
Non, waxuma la kii laay waxal, sama copain bi.
Bi ci tegu Modou Lo.
Dawal ndax loo continuer.
Modou Lo buy liwaatoo ak bu ne nii buy bëree si Sa Thiès, buy ñëw doon di gàllaaj gu bari, du ko may fi mu jàppee, yaramu neen lay def.
Mooy ñaari sortie bi mujj lim def rek.
Ah.
Sortie bi mujj lim doon indi la indi rek lay indi.
Voilà, gis nga moo maam Sa Thiès mën na bëree, mais ni ñuy bëree dafa baaxul, te ñi muy daan ñëpp ci heure dong la leen di daane de falax falaxe. Ndax gis nga boo gisee na mu bëree contre mag Malick Niang di fëgg dënd bi, Modou Lo nekkul ku ñuy bëree ngay sëgg di siggi dem ak a ñëw. Mbër mu kon la kooku. Balla Gaye rek moo ko jaaxal ci loolu. Balla Gaye képp moo ko jaaxal ci maanaam ci sëgg ak siggi day ànd ak moom. Mais Sa Thiès Sa Thiès daal li ma koy conseillé mooy bu arbitre soufflé na fexe daw jàpp ca bañ a taxa fay jéem a nekk di xeex.
Sa Thiès.
Na daw
Déet, xeex nag mënu ca ñàkk.
Waaw, na daw soobu.
Modou Lo daal buy ñëw di bëre seeg Sa Thiès na takk ngemb lu dëgër, parce que Sa Thiès bu jàppee ci ay biso yi la daloon Zoss contre Guy gi moo koy dal, te loolu wóorul.
Non, Sa Thiès man moom li moo xuma dara, mais daal na fexe ba daw ni tatafu Modou Lo, ndax moom moo ko ëpp gëbril te moo ko ëpp doole. Doole moom Sa Thiès ko ëpp Modou Lo, waaye bu dee physique mën a jam mën a bëri ci suuf, Modou ko dàqale. Waxtaan wax dëgg rek da ci neex, mais Modou ko dàq bëri. Wax dëgg Yàlla Modou ko dàq bëri, daan na Yàlla xam, mais Modou dàq bëri Sa Thiès, moo ko dàq xeex, moo ko dàq sëgg ci biir ci suuf du bëri.
Mais yow li ngay wax ni tamit aussi dañ lay dagg, parce que tey lii boo ko waxee si diggante Franc ak Eumeu Sène, waxoon nañ ko fi naan Franc moo dàq bëre Eumeu Sène, te Eumeu Sène ñaata yoon la fi wane ay technique bu bëre. Dàq bëre bi mooy ku bëre sa morom daan ko. Sa Thiès, Modou Lo mosu ko daan ba koy dàq bëre. Bu ko neexee mu taxaw ne dàqumaa bëre, su ma daanee moom dàq bëre. Continuer.
Da ngay xool maanaam palmarès Modou Lo ngay xool. Boo xoolee palmarès Modou Lo, nga xool palmarès Sa Thiès, bokkuñu sax catégorie.
Ñaan nga bëgg wala fay.
Mon père.
Comme ñaan wala fay, waaye ci laay paas daal.
Modou Lo ci boppam palmarèsam, ku ko xool ci làmb xool ko Sa Thiès, bokkuñu sax ni ñuy bëri. Man Sa Thiès, Yàlla seede na ne man su fekkee man maa ko ngemb, dama naa ko fexeel ba jàpp ci say ñaari ngemb, téye ba mu dëgër ci suuf, yaa ko ëpp doole. Fexeel ba téye sa ñaari loxo ci ngemb li. Yaa ngi dégg? Xam nga ne ku xool Franc, xam nga ne yow yaa nga xam ne Franc moo ëpp kee doole fuuf, moo ëpp Eumeu Sène doole.
Non, bokkuñu.
Doole kenn voilà, kenn du ko boo kenn du ko laala. Gis nga Franc na muy bëree ak Sa Thiès na muy bëree bokkuñu. Gis nga làmb ji ñaani ku leen boole di nga gisaat combat bu neex. Après Sa Thiès ak Franc, ku leen boole gis combat yu neex. Da nga naan ñaar nañ ñoo toll même gëb toll.
Mais nga ne Modou Lo moo dàq bëre Sa Thiès.
Oui, moo ko dàq bëree, moo ko dàq xeex.
Mais Naar.
Waaw.
Naar.
Waaw.
Booy bi ni mu la wax dafa leer nañ. Modou Lo du question grand bi wax na fi benn mu ne ku la daan moo la dàq bëre. Bombardier daan na Balla Gaye ñaari yoon, ñëpp xam nañ ne Balla Gaye ko dàq bëre. Franc, Eumeu Sène wax na ko démb, Franc dafa jaar équipe nationale. Franc dafa waneegul li mu mën lépp. Franc def kii wax na ko démb, nu mu tudd Eumeu Sène, tànk bi mu ko woyalee, bi mu ko naaxee, dafa fo ñëpp dañu foogoon ne day jëli pied bële mu daf pied bu njëkk, pied droit bi la taf. Eumeu Sène nee na loolu bu mënuloon bëre du ko def. Xam nga problème bi li nekk si ay Balla Gaye, nekk si ay Eumeu Sène, mi ngi si ay Franc, ay ordinateur, mi ngi ci ay Modou Lo, dafa nekk si ñoom. Ku ne nag ak ni ngay bëri. Eumeu Sène mën na bëri lool, Balla Gaye mën na bëri, mais ay Franc bëri dafa nekk ci ñoom ak ñoom Modou Lo. Ku nekk nag ni ngay privilégié. Yaa ngi dégg? Mën nga bëri te doo wane sa technique yëpp ci làmb. Reug Reug mën na bëre, ordinateur mën na bëre. Ah, bëri na fi ñu mën a bëre ñoo xam ne bu ñëwee si làmb ay rog mbalax mën nañu bëre, mais bu ñëwee si làmb seen technique duñ ko jot a wane, parce que ki ni bëreel du leen wan loolu. Mais problème bi mooy làmb ji instant bi lii Modou Lo def mooy làmb ji, ku bañ a daanu bul dem làmb ja. Te Modou Lo, Yàlla ko Yàlla may ndam si kaw Sa Thiès. Sa Thiès nag mën na daan Modou Lo, am na ay chance, am na argument bi, am na potentiel bi, am na lépp loo xam ne war na mën a daan Modou Lo.
Lamb il faut ñu waxante dëgg, loo far far ngay wax dëgg. Tey jii magam Balla Gaye fi mu toll woon voilà Sa Thiès toll. Sa Thiès moo ëpp doole Balla Gaye instant yi, moo ko ëpp ténacité, moo ko ëpp résistance contre boo xoolee Reug Reug ak Sa Thiès. Man Sa Thiès jour boobu sax dama ko tirer chapeau, résistance bi nekk si yaramam nekkul si Balla, il faut le dire. Tey Balla Gaye ku ko booleeg Franc tey da ngay sacrifier carrière am. Maa ngi koy wax nii sànq, mais da nga koy sacrifier. Balla Gaye bu amaatee deux défaites, heure bi mu toll ci làmb mooy day dugg ci pax bi. Un grand champion comme Balla Gaye warul mën a teg na sax ñaari défaite. Bu ma doon moom Balla Gaye, damay dem jël combat boo xam du danger. Bu doon man noonu laay def, mais.
Grand, mais